Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mbokk téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf. Bi leen di jinne di am mbégte ak contentement toujours di jàkkaarloo chaque jour ak yéen, ndax nee naa leen seen mbégte rek nañuy sàqu, ndax looloy suñuy yite. Ba tax na dañuy xool fépp fu xel nekk, ñu boole kook suñu xel, daal di jàmb naan su ko defee mu jur xel mu baax ngir yéen téléspectateurs yi. Waaye nag laataa may gën a sori, damay nuyu kullu kuy doomu réew mi, kullu kuy sénégalais, foo mun di nekk rek, Blindé Djiné fekk na la fa ne la jàpp loxo, nuyoo la comme ni ñuy nuyoo buur. Di nuyu soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, di ko ñaanal jàmm tey sàkku ñaan ci moom. Soxna maam Faati Mbacke juma mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, di sàkkuwaat tamit ñaan ci yow. Ba léegi rek may nuyu tamit sama kilifa gi sëñ Fallou, ñu naan ko sëñ Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra, chéri Bana, chéri Soxna Jaara, bàyyi Cheikhu Naamu Ndaw PDG, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar Seck. Sam papa làmbaloog tamit noonu laa koy nuyoo moom it, di ko jox wàccaayam, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Tey nag mbokk yi, comme niñ leen ko tàmbalee di defalee ci actualité, noonu laa koy continuer ak yéen ba ngeen bég. Waaye nag damaa sob si samay doxantu, may doxantu ba léegi gars yi nee naa leen su may doxantu rek da koy jar, waaye tey sonn naa. Li tax nag ma sonn, maa ngi fi nga xamante ne nii moom mooy Kër Massar, nekk ci gox buñ naan Grand Médine. Grand Médine nag boo ko déggee sa xel day daw ci arrêt biñ naan arrêt Mbar Fay. Arrêt Mbar Fay nag boo ko déggee xam ni doomu dëkk bi moo fi dëkk, te doomu dëkk bi fa la yaroo, fa la cosaanoo, te tamit fa lay fekk baax chaque jour. Mu waral tey mu dalal ma, ñu naan ko Nandi Fall Junior. Mbokk yi nag, Nandi Fall Junior boo ko déggee xam ni kii am na lu muy waaj. Li muy waaj mooy le 7 décembre 2024 fële ca arène nationale. Bamba Milano production woote loolu, boole ko ak xale bi ñu naan Ada Fass Junior, borom coow li. Du ma def lu dul di ko dalal ci li nga xamante ne ni moom mooy Suñu Xalaat TV, bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Suñu Xalaat TV. Baye Fall bi, borom dëkk bi, borom Kër Massar, mbër, maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax.
Waaw, maa lay delloo ziar Fall. Waaw, di la nuyu bu baax a baax. Waaw, di rafetlu tamit seen teewaay fii quoi, biir Kër Massar. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di ziar ñëpp. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, maa ngi julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, seen teewaay fii man xam nga dama koy rafetlu quoi, ndax lu ma yàgg a bëgg la. Waaw, mooy loolu, di jégaluwaat nag xam nga si tardement bi bu baax a baax a baax. Waaw.
Ay ca mu ngi noonu, donte ku nekk kay juum te ku nekk kay jéggalu, waaye ku jéggalu am nga droit ni ko jéggal naa la, sañoo bañ, dañ la koy ret daal di nangul. Waaye laataa may gën a sori, balaa ñuy tàmbali, ma bëggoon xam lan moo waral Nandi Fall Junior, tur boobu fu mu bawoo.
Waaw, mooy loolu, Nandi bi moom dama judd rek gars yi na ma Nandi. Waaw, te sañu moo ko bañ daal. Waaw, loolu bu nekk si man la daal, nekkul maa ko tuddee sama bopp, nekkul xam nga tamit mooy loolu. Dama judd rek gars yi na ma Nandi. Waaw, mooy loolu. Billaa.
Yow ak Nandi xamante ngeen?
Waaw, xamante nañ ni par hasard nii rek, mais xam nga rek, waaw, boo nekkee xale di xam nga di dund mbapat, juddu si mbapat, di foowee mbapat, xam nga rek gars yi xam nga sa mafia jël la, xam nga jox la turu mbër, xam nga ngay màgg ak moom, di màggaale ak moom, xam nga ba nii ñëpp xamee la ko. Xam nga sañoo tamit, xam nga sañoo bañ quoi. Waaw, da nga koy continuer rek. Waaw, bu mooy loolu noonu. Noonu la demee, te amaana xam nga tur bi daf maa ji quoi. Voilà.
Tur bi ñaata yoon nga ci bëri fee ci arène nationale?
Waaw, bi mooy sama sixième combat.
Bi mooy sa.
Sama sixième combat mbapat. Waaw, bi mooy sama premier combat arène.
Sixième combat mbapat. Sa premier combat arène nationale.
Arène nationale.
Mais da ngaa ragal sa adversaire, loolu la Souleymane di laaj, nee na ndax lan moo tax mënoo wax bu baax.
Waaw, mooy loolu rek, mais xam nga rek moom ragal moom nekkul ci ñun quoi, amaana. Waaw, yar ak teggin la rek. Waaw, yar ak teggin la quoi, li gars yi di wane. Billaahi, xam nga lu nekk si ñun la quoi. Amaana bu dee safaan moom fii la ëppale quoi. Waaw, bu dee saar si moom gars yi ñoo ko ëppale fuuf. Waaw, bu dee baatin tamit mi ngi nii. Waaw, mooy loolu, amaana xam nga rek ay mbir. Waaw, ñun bëgguñu xam nga rek mu ne wuñu wax quoi. Jëf lañ nga dem mu nekk wax.
Sa six combats yi nga am ci mbapat, nu mu demee sa palmarès, victoire yi fu mu toll?
Waaw, mooy la six combats six victoire la.
Six combats six victoire.
Combats six victoire.
Ban mbër nga mujjee daan ci mbapat?
Waaw, ki ma mujjee daan mooy Fils de Vandam.
Fils de Vandam.
Fils de Vandam mu Tivaouane Peulh. Waaw, moom laa mujjee daan mbapat Tivaouane Peulh yi. Waaw, drapeau yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Waaw, man du ma waxantu quoi. Làmb dafa nekk si man. Bëri dafa nekk si man, amaana ñun bëgguñu làmb sax, mais làmb ñu bëgg quoi. Waaw, ñun làmb ñu bëgg ak booy nii xam nga rek. Waaw, mooy loolu, boo juddoo si gox xam nga rek boo yëpp bëgg la. Teg la seen xam nga teg la si kaw. Sañoo bañ quoi. Da ngay wane jom, wane fula, wane fayda. Waaw, man moom xam nga rek. Waaw, naan bi moom day daw rek. Waaw, noonu la demee, amul arrêt.
Mu mel ni Bamba Milano moom moo la décroché, moom moo la fas yéenee njëkk a bëreloo arène nationale, boole la ak Ada Fass. Est-ce que jot ngaa seetaan ay journée Bamba Milano?
Waaw, Bamba Milano moom, waaw, di ko delloo, di ko sant, di ko gërëm rek. Waaw, moom promoteur jàmbaar la quoi, ndax moom day jàppale ndaw ñi, xam nga day jàppale jeunesse bi.
Waaw, yenn booy yëpp boo xoolee, xam nga, moo leen tëggal combat, moo leen taal. Waaw, di ko wax ne maanaam daal ñu koy delloo njukkal daal, Bamba amuñu fayam, parce que Serigne Touba Mbacké. Chaque lambam damay dem stade, chaque lamb Bamba Milano maa ngi stade. Moom jàmbaar la, xam nga, champion la, borom baax la.
Journée bu mujj bii mu mujjee tëgg ba Ada Fass bëre ci, mooy Ada Fass bu yëmbal ak Poutine, naka nga gisee journée Bamba Milano boobu?
Waaw, mooy loolu, journée bi macha Allah, mais bii di ñëw mooy daax la set. Non, la set du yem ak benn journée.
Le 7 war na mun a yem ak benn journée, ndax li tax ma lay laaj loolu, dañoo gis ne Mame Bamba, xale bu bëree journée am ñu coow ko, xale bu bëree journée am ci làmb nga bokk, te Bamba day xool ñoo xamante ne nii maanaam bëreeguñu arène nationale wala dañoo jafee utal adversaire, mu utal leen adversaire, indi leen arène nationale. Moo tax ma bëgg a xam naka nga fas yéenee ñëwee le 7 incha Allah, comme que nee nga mooy dàq.
Waaw, la set mooy loolu, indaale xadar rek. Waaw, indaale doole ju bëri. Waaw, indaale sañ-sañ tamit. Waaw, mooy loolu, ñun moom lépp loo gis si làmb rek fii la fekk baax, su ñu la fekk baax quoi. La set moom bàyyi nañu ñëpp a xaar. Waaw, dinañu wane ne xam ne làmb la ñuy gis quoi, làmb. La set dañoo ñëw pour làmb, ñëw ñu pour wane yaafuus, ñëw ñu pour wane ñàkk jom, ñëw ñu pour wane tamit xam nga leneen loo xam ne nii ku ñu gis dañu ciy xeeb. Waaw, parce que ñun dañuy làmb quoi, làmb dañ ko war a dekkilaat, làmb ñun xale yi ñoo ko war a dundalaat. Mais war ñoo saltal làmb quoi. Waaw, instant xam nga rek ku jug na làmb nii làmb naa, xam nga rek mooy loolu, te làmb xam nga. Waaw, làmb maanaam làmb sport la quoi. Am na ñoo xam ne dañoo dugg si làmb pour yàq làmb. Te bu dee maanaam wàllum yàq làmb rek fii la buujoo quoi. Mais xam nga duñ ko doxee, duñ ko waxee. Làmb bu ñu fa ñëwee sport moo ñu fa indi. Bëre daan dem ñibbi. Billaay wallaay taalaay. Ta xam nga journée Bamba Milano moom, waaw, di nga wax ne moom la set moom na ko waaj rek, na indi sécurité bu doy, na xam ne la set moom du yomb de. Waaw, la set moom dafa nar a tàng jër si côté am.
Mame Bamba, le 7 dafa nar a tàng jër ci sa côté, dégg nga li xale bi wax. Waaye nag ci ay kàddoom daa wax ay kàddu yu am solo, maanaam nee na le 7 lamb moo ko indi, dafa ñëw pour fair play, woote non à la violence, ndax nee na lépp lu jàmbaar yi di daw, waaye lépp lu gaay di daw, ñoom ñi mën nañ ko, ndax loolu Kër Massar la fekk baax, waaye loolu yittewu leen, taxu leen a jóg. Mu doon ay kàddu yoo xamante ne ni ndaw ñi war nañ see mun a roy, ndaw ñi tamit war nañ see mun a jàng bu baax a baax, ñu xam ne le sport bi ñuy def fair play la, xam nga, bëgg-bëgg la, te tamit suñu aada la, suñu cosaan la. Ñun ñëpp ñoo bokk dëkk ci Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk tamit nekk ci yenn gox yi. Boo fa amul bàjjan am nga fa nijaay, mag, rakk wala neneen ak neneen ak neneen. Kon nag ay kàddoom nañ ko tiire, te ay kàddoom nañ ko déglu tamit bu baax a baax. Naka ngeen di waajee yéen waa Kër Massar ak waa Grand Médine ak waa Arrêt Mbar Faye le 7 incha Allah?
Waaw, la set incha Allah, waa Kër Massar yëpp a ngay waaj, waa jàmbaar yëpp a ngay waaj. Waa di si woo waa Alaaji Paate, waa Mam Dior, waa Gétt ga, xam nga, waa sant Yàlla, waa seet, xam nga, waa mafia central maa leen di woo si làmb ji, waa Sida Golo, waa Jamaïque maa leen di woo si làmb ji, waa Sotorak, xam nga, waa Sida Golo, xam nga, waa Sida Aynu Madi, bàyyiwuma kenn, Kër Massar tout na ñëpp ñëw génn, xam nga, mooy loolu noonu, la set ñoo ko fa am.
Mbër, daa mel ni da ngaa teel a woote, mais woo nga ñi nga war a woo, woo nga ñoo xamante ne nii am nga yaakaar ak kóolute pour ñu ñëw ànd ak yow jàppale la ci bis boobu noonu. Mais damaa bëgg nga wax téléspectateur Suñu Xalaat TV naka ngay waajee yow sa jëmmu bopp la set.
Waaw, man moom sama jëmmu bopp moom li may waajee mooy maanaam daal la set moom gaan naa ñëw ànd ak, xam nga, yar, ànd ak teggin, waaw, ànd ak mooy loolu, ànd ak dal rek. Waaw, sama adversaire lu mu munti indi rek dina ko fi fekk. Waaw, bu dee xadar dina ko fekk, bu dee xeex dina ko fekk, bu dee bëre dina bëre ba, waaw, mooy loolu noonu. Lépp lu mu indi rek fi la koy fekk. La set daal moom maa ngi waaj, xam nga rek, waaw, ak samay mbokk daal. Waaw, fas yéene ñëw jàpp bëre bi daan ko jële bu garaaw dem sama yoon. Waaw, parce que man loolu laa xam quoi, làmb laa xam. Man xaw ma leneen lu loolu làmb. Waaw, man jàpp bëre, man su ma duggee si géew du ma wan a yaafuus. Baba Milano bu doon yaafuus la du ma xam. Bu doon ñàkk jom la, xam nga, du ma tëggal làmb. Baba Milano dafa ma gis bëggam la boppam. Xam nga, am fu ma teg, am yaakaar si man, moo tax mu tëggal ma làmb. Bi ma sama troisième adversaire, ku ñu ma tëggal nga daw. Billaay wallaay taala.
Ndax lan ñuy daw?
Waaw, mais mooy loolu, xam nañu booy bi tàng ñàng la, bi njool mi la de, bii du baala de. Man damay dóore, damay waa, mooy loolu, damay rocci put. Booy bu ma si jàpp si làmb ji dama lay rey. Booy bu si daw baane si làmb ji nii, ma jàpp la rey la. Billaay wallaay taala yi Damaa njool, damaa soxor.
dëgg ëpp na de. Nooy reyee? Da ngay rendi wala da ngay xoj?
Waaye put bi laay rocci.
Nga ni?
Put bi laay rocci.
Laa ilaaha.
Nee naa la làmb ji Bamba wax naa ko bi ma ñetti yoon. Làmb ji booy bu si daw milieu dama lay rey. Daw ma si bët, bañu ma si diggante bu yaaxu. Man làmb ji daw ma laaxu de, daw ma si ginnaaw góor, daw ma peloton. Waaw, man du ma góor bi faa góor. Man jàmbaar laay, waaw, laay doon ba xëy dee. Parce que Sëriñ Bamba Mbacke day, waaw, day cempi rek, borom turel bi la.
Mais borom turel bi. Laataa may egsi si sa adversaire, dama bëgg nga wax ma naka ngay wàccee ci wàllum entraînement.
Waaw, entraînement moom ku ne xam na coach Zador. Waaw, coach Zador moom.
Le coach gagnant.
Voilà, mooy loolu, noonu la demee.
Maa ngi koy nuyu, coach Zador, ndeysaan, maa ngi lay nuyu, le coach gagnant. Waaye nag bii pa attention, Ada Fass nga am borom coow li, nooy waajee say entraînement?
Waaw, mooy loolu, ñun moom gaan lu ñu pare moom du sax pour moom quoi. Ñun lu ñu entraîné du pour Ada Fass. Billaay wallaay taalaay, man vite fait laa gën a soxla ko Ada Fass sax.
Mais laataa vite fait, Ñu eggale ci Ada Fass. Toog ba léegi tamit ci say entraînement, ñaata séance nga daan am?
Waaw, man mooy loolu, man chaque jour maa ngi xëy di am trois séances par jour. Waaw, mooy loolu, te lu ma ko gën a yokku rek mooy loolu, xeeb naa ko.
Mais trois séances yi du am nu muy def ci sa yaram?
Waaw, non, ñun man njool laa. Man sama yaram lu ma ko, waaw, nee nañ la xale du sonn.
Loo entraîné kon doyul.
Lu ma entraîné doyul. Nee naa sama bët tegu ma ko si booy yi. Sama bët dama ko teg fu sore sore si làmb. Kër Massar dafa soxla champion te maa ngi nii. Incha Allahu rabi dama koy doon fi jàmbaare di egg, dama fay egg. Lu jàmbaare di doon dama koy doon si làmb. Làmb du ma si yaafuus, du ma si wane ñaako jom. Du ma si wane leneen leneen lu dul gaynde. Man la nandi njool bi. Damay dóore de. Booy bu ma jàpp si làmb damay rocc si put. Billaay wallaay taalaay, damaa njool, damaa soxor. Mu ne xaas mu tëll ngay dégg. Booy defuñu sax. Nee naa la bi may troisième adversaire. Ah. Ada Fass moo ñeme coole, moo ma jël. Wala set xaar leen ma.
Mais Nandi, ni ma lay déggee nii, mu mel ni da nga yàkkamti, mu mel ni xadar gi ngay wax ne di nga ko indi dèjà rek yaa ngi ak moom, mais loolu noonu est-ce que war naa ñëw le 7 incha Allah?
Waaw, man moom ku ma xam moom xam ne moom Nandi moom mooy loolu. Waaw, man moom gaan gaynde laay wane, jom laay wane, fulla laay wane, fayda. Man du ma wane yaafus. Xadar bu ma nekk si man nii dafa nekk si man, dama ko judduwaale boobu ba léegi. Te la set moom Ada Fass, man booy du ma leen may dara. Nee naa man lu ma entraîné du pour moom, du pour booy yi ma gis si làmb ji nii.
Mais yow li ngay entraîné, da ngay xëy suba gi dem fan, ngoon gi fan, après ngoon gi fan ak fan, naka ngay dérouler say séance d'entraînement?
Waaw, dégg ñu ne la matin, midi, soir.
Nu muy demee ci yow loolu?
Waaw, noonu la demee. Man 5 heures du matin laay yeewu.
Dem fan?
Dem diine. Waaw, su ma jógee diine maa ngi jaar saal. Ma jaar saal ngoon ko si zéro bu ma jàppee du ma yërëm. Wala Sëriñ Bamba, lu ma entraîné du pour gone yi. Billaay wallaay taalaay.
Kon Jibi Gueye mu ngi lay teg lu tar.
Lu tar, gisoo ma?
Maa ngi lay xool.
Dama xeeñ xun ak doole. Booy bu ma jàpp si làmb ji ma la mooy man la borom dun bi moo firee du may bàcc.
Ayca Ada Fass, dégg nga borom dun bi nee na moom bu firee rek day bàcc, te nee na gone gu nekk ci làmb ji di daw milieu dalay rey, te bu la jàppee sa put bi lay daal di rocci. Mais nag ndaanaan Nandi njool mi Baye Fall, am nga combat ba léegi yaa ngi talaxu, yaa ngi ndellu, yaa ngi zemberew, yaa ngi dagg sa yaram, mais ndaanaan bi nga am dafa bëri coow. Ndaanaan li nga am da di bañkat, ndaanaan li nga am da di champion, te ay jaloorem kenn du ko naatable, rawatina nag mu yor turu borom sañ-sañ bi, xale bi nga xamante ne lu mu laal mu siiw, lu mu def mu am buzz, ñu naan ko Ada Fass Junior. Nandi mii dalaa yab, Nandi mii am na lu mu bëgg, waaye ak ni ma la xamee yow doo ko may dara. Ada Fass moom boo ko xamoon doo wax dara ci moom te bis bi egseegul.
Ada du jàmbaar.
Non, lu tax Ada du jàmbaar?
Boobu daw laaxu la. Day
Am na sànq say biir wax maa la dégg ngay cax naan ma ñun duñ ay daw làqu, ñun duñ fan góor neen. Ada nu mu doonee daw làqu ak ban góor la fan?
Day faa góor. Man lamb damay ñaan Yàlla bëre ak Ada Fass.
Mu mag ma.
Noonu la demee.
Da koo fan.
Bo lamb ji dama si fan benn góor.
Ba tax mu daw làqu sa moom.
Dëggoo lu ma la wax.
Yaa ko wax, waxuma ko, damay jottali.
Du ma daw ginnaaw peloton. Lamb ji booy yi si nekk yëpp man damay waay man roi des arènes mooy loolu may bëre ak yow. Man du ma daw ginnaaw, xam nga daw si ginnaaw ni doo xam ne da jox sama tur naa la dama lay tudde sama bopp ak ay Ada Fass yi. Lamb ji Ada Fass yëpp laay rangale benn par benn.
Laa ilaha illallah, Ada Fass bi, Ada Fass bii de xam naa ne balaa ngay génn ci moom.
Kii day aada aada Boobu day aada aada lu du aada.
di nga daj lu garaaw.
Wër sëñ Bamba dawul jàmbaar. Billaa wala la set mu xam ne am na combat. Te maa ngi dégg mu naan xam nga day woo xam nga ay magam vite fait quoi, naan écrit Serigne Ndiaye dugg na fi génn fi. Nee naa ko doomu mbër taxut a doon mbër. Doomu mbër taxut a doon mbër.
Lu tax?
Ah, mbër day nekk si yow, lu Yàlla def si yow la.
doomu mbër taxut a doon
Man dama judd rek doon mbër. Wër na Serigne Bamba Mbacke. Su ma bëre damaa war a bëre, su ma bëriwul damaa war a bëre. Kooku dama ko jël nii rek pour benn faaxar la.
Mais léegi yow gannaaw bu daw làqu yu weesoo, bu maanaam fan góor yi weesoo, mais caay-caay gi nekk ci gone gi, mën a bëre gi nekk ci gone gi, loo ci wax?
Waaw, kooku moom amul caay-caayu bëre, mënul bëre. Waaw, bu mënoon bëre du xam ne du jël defet. Waaw, ñun moom mooy loolu, day daw rek amul.
Mais défaite yàqul mbër, te sport dañ ne victoire, défaite, match nul.
Waaw, defet yàqul mbër, mais benn mbër ñaanul Yàlla defet. War a Sëriñ Bamba, ñun duñ mbëru defet de. Waaw, dañuy daan rek di rangale, mooy loolu noonu.
Moom ban combat am nga mujjee seetaan mu doon combat boo xamante ne nii sa adversaire bëri na ci ba nga ne ah cum, xale bi ndaanaan la, jàmbaar?
Waaw, noonu la demee. Man dama siy ñëwaat di si waxaat, benn combat la am, benn defet la am, te bi may deuxième defet am dama koy joxaat par la force, bañ bañ bëgg.
Mais yow, mais naan ni xaaral, benn combat benn défaite, loolu ku ko am noo koy jëlee?
Ah, benn dëgg la ma la wax, benn faaxal na nii bi may sama troisième adversaire ñu may proposé ñuy daw. Bi may sama troisième adversaire, amaana xam nga rek bëgg bëre moo tax ngay jël yenn booy yi, mais ñii du man ak moom, ñii du lamb, lamb sax boole wuñu. Qualité yi duñ benn. Mooy loolu, kooku biri biri la, yaram bi baaxul. Xam nga booy yi tamit boo leen jëlee, xam nga rek mooy loolu, amaana xam nga mënul ñaax nga bañ leen a jël. Mais dafa bokk si yoon bi. Waaw, looy faaxat rek jàll la. Sëriñ Bamba Mbacke. Mais sama bëre ak sama kattan xoolul booy yi. Li nekk si man nekkul si booy yi.
Waaw, lu may waxaat rek, lamb ji booy moo si jàpp moom bàyyi ah. Waaw, mooy loolu, day daw rek.
Mais Ada Fass am na lu ma yóbbante woon.
Waaw, maa ngi dégg.
Nee na sa koñ saa boo fi nekkee, yow ak sa mafia, da ngeen di ndellu, da ngeen di talaxu, da ngeen a sori bëgg a feeñ tax ngeen di ñoo di milieu. Mais nee na xamal ne yow ak moom bés boo leen jàkkaarloowee ci la ko waa àdduna wërngal këpp di xamee, ndax dina la daan jël boo xamante ne nii ba keroog saison bi di tëj duñ ko fi daan bër.
Waaw, loolu si man la fekk bu baax. Waaw, nee na maa ngi sama koñ di neel sama yaram.
Moo ko wax.
Biir koñam laay dugg di ko séquencé. Maa ngi woo waa 12B, waa 11B, chaque jour maa ngi koñam.
Mais heure boo ñëwee koñam da nga koy làq.
Chaque jour. Waaw, yow gars ne ko gàlle maa ko raax.
Gàllem yaa ko rax, mais depuis bi combat bi taxawee ba léegi nee na ma heure boo ñëwee koñam da ngay làqatu, da ngay teg.
Saa man.
Mais nandi jinde mooy wax ak yow de, man la Belende Jinne.
Jinne, man du ma tapet.
Waaw, wax ko ko.
Magam vite fait sax li jëndiwuma ko ara man nga am naa.
Ay gaynde gi ngay waxal de, yow vite fait da nga koo bëgg a job boole ci coow li.
Dëgg la ma la wax.
Nga xam ni kooku du caaxaan.
Nee naa la man damay dóore, man dama soxor de. War a Sëriñ Bamba, soo ko heure bu ma ko neex laa fay dugg, aw ma sens interdit. Man passeport laa yor, waa tout le monde fépp laa dugg. War a Sëriñ Bamba, banque mondiale loo indi dama lay wecci. Sokoñ bu ma fa duggee mooy loolu noonu. Sokoñ maa la fa ëpp ay mboox, maa la fa ëpp ay booy. Parce que Sëriñ Bamba Mbacke, chaque jour fa laay fi rek, koñam laay fi rek.
Doomu mbër ngay.
Waaw, waaye du mbër, kooku day mbër. Papam la la def si làmb ji? Papam la la def si làmb ji?
Laaj naa la ko yow mi.
Waaw, Serigne Ndiaye moom.
Yow mi opté Kooku kilifa la.
làmb ji kooku kenn kaa xam. Waaye kooku boo demee seetlee doo ko.
Kooku kilifa la.
Dëggal lu ma la wax.
Kooku kilifa la.
Dëggal lu ma la wax xanaa.
Kooku kilifa la.
Waaye dëggal lu ma la wax. Waaye dañ ngay jox lu moom. Waaw, kilifa da ngay jox lu moom quoi. Mais nee naa la doomu mbër tax da doon mbër. Waaw, wax laa la wax nag.
Waaw, mais xaaral, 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 nandi sa gars yi lu ñuy ndellu nii.
Fii amul kuy ndell gaan dafa naan bi sël. Nee naa la jaxaay amul ñombe. Déggoo ma de, defal leen lu yomb moo tax ñu jël seen lekk bi di xoole leen ko foofu. Booy bu si am looy wax nag ba bëgg a yab naan si man ngay dugg. Jaxaay amul benn ñoome, dama leen interdit fépp. Fépp laa leen interdit à partir Osamba ba Jamel Koroba maay borom.
Yow yaa moom secteur bi ba fi interdit kenn yow.
Fépp fu naan di doxantu man maay gardien bi, amul ku fiy taxawaalu. Barki Seydina Muhammad, bañu ma si joxe sama bakkan te du ma si dox di si gersu nit laa la wax. Billaay wallaay, bu ñu ragal rek dañuy tooñ, xol la ñuy waxee ndax li ñuy def dañ ko gëm. Barki Seydina Muhammad, Ada Fass dawoo jàmbaar, bëgg a siiw moo la tax dugg si làmb ji. Yow mënoo am, bëgg a am nag moo la dugal si làmb bi te ñooy yàq say carrière. Doo doxati yow. Barki Seydina Muhammad, naan di da lay daan nga bàyyi daan. Barki Alxuraanu Karim, billaay walaay. Naan di sël ku yor sa leneen na nga ko téye.
Ku yor sa leneen na nga ko téye, nga ni bañoo ci.
Bañu ma sa jox la sama lii. Barki Seydina Muhammad, te du ma dox di sóoraale nit. Waaw, benn bakkan la dama koy joxe, jar na ko nag.
Mais nag Ada Fass mu mel ni woo ngeen ko ci guuxum soow.
Waaw, boobu dawal jàmbaar. Xam nga nit ki boo xew maanaam guuxum, boo nee guuxum soore day fekk mu nekk nitu coow. Kooku du nitu coow, kooku dafa lewet, kooku mbër bu lewet la. Wura Serigne Bamba, kooku mbëru benn bolok la. Man mbëru six bolok la, premier combat six bolok.
Yow daal, yow comme fi mu toll nii jël nga favori bi lépp def ko féetale ko ca kaw. Mais le jour ji boo ñëwee xadar bi ngay wax, jàmbaar jeeg doole ji, boo ñëwee sa waay indil la ko, nooy def?
Waaw, mais dégg lu ma la wax fii, lu waaye indi dama ne la banque mondiale la. Banque mondiale la, loo indi dama lay wecci.
Banque mondiale.
Banque mondiale, loo indi ma wecci la.
Dara.
Manqué wul dara. Wër a Serigne Bamba, am na toora, am na ñooro.
Nga ni.
Waaw, dañuy waaw, bu xeexee ma dóor ko mu daanu. Bu bëree ma jàngal ko bëre. Ma wax ko man lu nekk si man amul écrit Serigne Ndiaye.
Eh waay ndaw sàmm.
Man bëre bi ne si man amul écrit Serigne Ndiaye, amu fa. Écrit Serigne Ndiaye amul mbër bu siiw, amul.
Non, eh baal li ngay wax.
Amul mbër bu siiw, ban mbër ma fa siiw?
Yow sànq ba léegi yaa ngi toog naan vite fait, vite fait, vite fait.
Waaw, vite fait magam boobu, boy boobu noonu, bërë boobu noonu. Kooku moom laa Moom laa Kooku moom laa gën a soxla moom.
Yaay laaj mbër mu siiw. siiw noonu. Mais kon bu siiwutoon doo ko.
Nee naa la bërë bi ñemewu ma. Vite fait moo ne sa ginnaaw da la wax loo ngay wax, mais buñu jaaxaan mën a yow arène nationale doo wax. Wur na Serigne Bamba doo wax. Man ku ma yeb dañ laa dëkk ay micro wala ñu tiimale la écran moo tax nga yeb ma, mais buñu jaaxaan mën a yow face à face, Ada amoo fi du xool ma. Man la naan xool ma bu baax, njool mi la.
Njool mi.
Bu ma la téye du ma la yërëm.
Nga ni fooy rey.
Put bi laa rocci jox booy ñu lekk ko. War a Serigne Bamba day daw rek, barki Alaaji.
Mais Baye Fall bi, kan moo lay dee? Kan moo nekk sa ginnaaw, maanaam ci wàllum maanaam mystique ak ñi lay jàppale di la wax lu cur lii nii nga am sañ-sañu taxaw di ko imposer? Xel mee ñor wala bëre ji nga bëgg a woone carrément?
Waaw, dëgg la ma la wax, dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci man. Danaa man du ma daw si ginnaaw góor, man góor du ma sol. Li dafa nekk si man quoi, dama wax ne xam dafa nekk loo xam ne dama ko juddu waale. Sañ-sañ dafa nekk si man. Sañ-sañ, xam nga sañ-sañ sañ fa koy wane quoi, mais du yaafus booy maanaam xam nga rek wax baaxul. Amaana làmb ji nii dañuy soog a door. Waaw, mooy loolu, te li si kanam mooy daax.
Mais kuy doog a door am na ku koy ñaanal.
Waaw, noonu la demee, am na ku ko ñaan, mais lépp rek code la.
Ah, sama code ba.
Waaw, lépp rek code la.
Cey Code 2 la wala code 6?
Waaw, noonu la demee bi code 10 la da ngay
Ay waay ndaw Samba, code 10 day 10 gan. Léegi nag comme que am na ñu lay ñaanal, waaye nag ñàkkul ne am na ñu nekk fii nii sa gox, nekk sa diwaan, nga bëggoon leen a sant wala bëggoon leen a woo ñu gën laa ñëw dooleel, ñooñu ñan nañ?
Waaw, xam nga mooy loolu, man moom ceddo laa. Waaw, damay woo waa Patar Sine rek. Waaw, di woo waa Ñambur Sine. Waaw, di woo ñëpp, di woo waa, xam nga, waa Ngoy Aliou Sylla. Di woo waa Bambey, waa Bayax. Waaw, mooy loolu, waa Dangala, waa, xam nga, waa Jandum, waa Samatu Toog, ñëpp maa leen di woo, war na Serigne Bamba. Képp kuy ceddo rek maa lay woo si làmb ji. Billaay wallaay taala, man doomu ceddo laa. Waaw, mooy loolu, day daw rek.
Daa mel Lamb yëfu ceddo la.
jaral jaralu ko booy yi. Lamb lu ma jaral jaralu ko booy yi.
Kon lamb jaral na la lu
Lamb samay maama tax ñu ne lamb séeréer laa, doomu séeréer baa nii.
Laa ilaaha illallah.
Alaaji Fallou Mbacke.
Tàggul sa mbokk yi si séeréer ma xool ba xam ndax ceddo nga.
Ah, maxey simna séeréer we fop.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, maxey simna fogole séeréer we fop, maxey xoya den. Combat fa fana ngar dam tan combat me mi. Waaw, maxey xoya waa Patar Sine, waa Ñambur Sine, maxey xoya fop fop. Ku séeréer ref na maxey xoyang. Waaw, no combat fa es me fana ngar dam tam. Waaw, moom mooy loolu, moom doomu séeréer laa ko amaana xam nga rek wax baaxul quoi. Waaw, noonu la demee nag. Kon nag bala set lu la ci da nga koy xëccaat.
Ay ca kon mooy waa mais Baye Fall kaay balaa maa tàggoo nga daal am sànni si ñaari baat rek mu gaaw.
Waaw.
Borom xàcc bi ñëwal.
Sama gars yi, ziar naa leen. Ada Fass, Ada Fass waajal de, da lay mbool di la mbooli. Gars yaa ngi pare di waaj barki Alxuraan Karim. Fii waa Tivaouane Peulh, waa Jaxaay, ñëpp dañuy teew fii jàpp si combat bi. Ada Fass am nga problème, waajal nag, mais am nga problème, am nga problème. Di nuyu gars yi, di ziar ne wax na gars yi génn, waa Kër Bakka, waa Maam Dior, na ñëpp génn ñu jàppale booy daan waaj ñëwaat.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu. Ada Fass, yow it laataa may tàggoo nga tëj ko.
Waaw, da am lu ma bëggoon wax quoi. Waaw, mooy Baba Diakhal numéro 2 bu Alaaji Pare dafa am combat le 20. Incha Allah. Waaw, na ko ñëpp ñaanal.
Méta Production moo tëgg loolu.
Méta Production, Baba Diakhal moom xam nga rek champion la quoi. Na waa Kër Masar yëpp dooleel, na ko ñëpp jàppalal.
Moom ak bébé Talfa la.
Waaw, ak Talfa. Talfa non.
Waaw, non, Talfa Talfa waaw.
la. Lépp mafia bi la, day daw rek War a Sëriñ Bamba Talfa kooku xam nga rek du fàtte quoi.
bi la.
Talfa champion la, jàmbaar la. Waaw, Baba Diakhal tamit xam nga di la ñaanal ñoom ñaanal ñëpp la 20, Yàlla na leen Yàlla may ndam incha Allah, ndam bu sedd guy. Jox ma code bi, waaw, la set ma tijji ko.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu. Kon nag ñu waajal li nga xamante ne nii moom mooy le 20 incha Allah fële sa arène nationale, ndax Demba Balde ci la war a bëre ak Paate. Loolu yaakaar naa ni làmb la. Grand combat ba di kan surtout Faalaay ak Pak. Loolu yaakaar naa ni tamit mbokk yi day neex. Waaye tamit damay dellu fi nga xamante ne mooy Jaxaaw Siin, du nuyu kullu ku nekk tund Jaxaaw Siin, rawatina la ngay sëtu Buur Siin Kumba Ndoofeen Diouf, wala ngay sëtu Maam Moussa Gueye, wala ngay sëtu Youssouf Faye. Man Belende Jinne maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di sàqu tamit ñaan ci yéen. Kon nag mbokk yi, tey lii laa leen indiloon comme actualité. Ñu wàcc li nga xamante ne nii moom mooy le 7 décembre incha Allah, journée Bamba Milano fële ca arène nationale. Kon nag jërë ngeen jëf, merci beaucoup, c'est à vous.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr le marabout voyant moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan bul fa bàyyi. Fii la lépp di leere, borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote si 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.